Voilà.
Am na solo, Saa Wolof, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ahmed Ba, ñu ñëw rek taxaw ci kàddu ki nga xamante ne moom moo di Abdou Mbow ci demande bi nga xamante ne mi ngi koy demandé ngir ñu mën a tas Assemblée nationale.
Waaw, Abdou xanaa daa fàtte démission moo tax mu dugg assemblée. Abdou Mbow xanaa daa fàtte ne Macky Sall mi démissionné moo tax mu dugg assemblée. Ah waaw, moom de nee na nañu tas assemblée bi, organiser ay élections yoo xam te ne dañ koy coupler ak élection locale yi, ak élection locale. Ah bii yow tamit yaa
ñu yokk ah ñu couplé élection législative ak élection locale, d'accord.
Nañ ko investir Thiès rek.
Waaw, léegi moom kay moom. Moom loolu bu amee.
Bu mu dem national de.
Foofu laa jëmoon. Bu amee na jiite liste département, comme que tey moom lañ def coordonnateur départemental Thiès. APR Thiès. Moom lañ def le coordonnateur départemental. Léegi loolu bu amee ngal la waaye na jiite liste département bu Thiès ba.
Damay bañ mu def boru Cheikh Mbacké Bara Dolly de. Gis naa ko jamono yi muy songu songu.
Xam nga ndeysaan bu ñu.
Non, wax ma Cheikh Abdou de, Cheikh Mbacké laa wax.
Ah d'accord.
Xam nga bu ñuy wax bay indi ay crise imaginaire yoo xam te ne moom la ñuy bëgg installer, naan lii am nii c'est une crise institutionnelle. Dem bay sukkandiku ci loolu naan nañu tas cette assemblée là. Abdou moo gën a xam ne assemblée bi mënuñ ko tas fileeg le 2 décembre 2026 jotul. Te boobaa tamit bala ñu kaa tas dinañu xalaat xalaataat. Dina buñ ko tasee ak 130 députés yii, mën na leen jural njaaxum goo xam ne duñu xam fu ñu koy waxee.
Tasal ma takk la.
Waaw, mën na leen jural njaaxum goo xam ne duñu xam fu ñu koy waxee jee. Parce que nag est-ce que entre temps dañ fa gis benn dégringolade boo xam te ne peut-être Pastef def na ko ba mu jaral leen ñuy sàkk ñu tas assemblée bi tey am yaakaar ne dinañ am majorité à l'Assemblée nationale? Wala dañ leen a déey loo xamante ne xëy na bu ñu demoon élection tey tey tey, Pastef day perdre li nga xam ne du majorité. Te crise bi muy wax ne foofu lay sukkandiku bay naan nañu tas la nga xam ne di assemblée bi, ndax dëgg-dëgg crise boobu am na fi? Mais l'assemblée ne fait que exercer droit yi nga xam te ne moom la am. Lan la am comme droit? Proposer ay loi, légiférer, contrôler l'action du gouvernement. Loolu lañ fi am. Lan lañ fi def leneen? Ndax dangaa gis ñu def yëfi li nga xam te moo di le président de la République? Ndax dangaa gis ñu demandé fi ñu destituer ko? Ndax dangaa gis ñu daal di fi poser benn acte boo xam te ne day indil jafe-jafe la nga xam te moo di koom-koomi askan wi, wala day indil jafe-jafe la nga xam ne di kaaraange réew mi? Ba léegi gisuñ ko. Loi yi ñu nekk di proposer di voter nii, mais c'est le peuple sénégalais qui les a demandé, moom moo leen réclamé. Parce que bu fekkee yenn coppite yi ñuy wax, mais askan wi coppite yooyu moo tax ñu fal ñi fi nekk tey. Parce que yooyu lañ leen digoon. Dañ leen waxoon ne bu ñu ñëwee lii fi nekk dinañ am lu bëri loo xam te ni dañ ko fi jële indi leen lii. Am ay proposition yu ñu defoon ne bu ñu ñëwee lii dinañ ko soppi defee ko nii, lee dinañ ko soppi defee ko nii, loi yi jàpp nañ ne baaxul ci askan wi, du intérêt réew mi, dinañ ko defee nii, suñu ressources naturelles yi nga xam te ne moom lañ fi am, yu ci bëri askan wi moomu ci dara, dinañ fexe ba réew mi souverain ci seeni ay ressources naturelles. Yooyu di lañ leen digoon ak i institution yoo xam te ne yu gën a solide la, ak justice boo xam te ne bu indépendante la. Mais boobu ba léegi est-ce que da nga fay gis l'assemblée poser benn acte boo xam te ne yooyu yëpp da koy daal di nasaxal? Amul. Donc buñ fi inventé benn crise boo xam te ne wax dëgg Yàlla crise imaginaire la bu amul fenn. Te nag wax dëgg Yàlla Abdou Mbow, man bu fekkee ne ci loolu la bëgg a basé wu, wax dëgg Yàlla gisuma fi dara loo xam te ne tey lu motif bu valable la bu war a mën a tax ñu daal di tas la nga xam ne di assemblée boobu. Te sax est-ce que président tey bu ko tasee moom si boppam, tax xam nga kuy gouverner gu ne nga yore l'exécutif, la ngay bëgg dëgg-dëgg mooy yore benn législatif boo xam te ne dina la mën a gunge. Waxuñ la nag di la nuñ koy waxee ça non, di la sibooru boo xam ba nga xamante ne voilà, ba nga xamante ne loo bëgg ñu ne noonu la, boo nee ñuul na ñu ne la kukk, boo nee weex na ñu ne la tàll. Non, dañuy soxla un pouvoir législatif bu responsable, boo xamante ne bu jël décision jotee dafa war a jël décision, waaye itam bu légiférer jotee dafay légiférer au nom du peuple, waaye surtout muy sàmm la nga xamante ne l'intérêt général. Mais wax dëgg Yàlla.
Bu fekkee ne ay député li ñu xamoon bu njëkk mooy député boo xam ne day taxaw naa la député diw laa, lu ma indil dama koy voter sans xalaat. Loolu lañ doon gis, mais tey gisuñu loolu, gisatuñu loolu. Donc looloo tax taxawaay bi nga xam te ne moom la assemblée taxaw tey jaaxal ñu bëri ñoo xam te ne ñoo fi nekk, parce que xamuñ loolu. Ñu ci bëree bëri ba léegi, est-ce que xam nga ne ba léegi li assemblée di doxal nii xaajul bay nekk, xaajul bay jeexal prérogative yi nga xam te ne assemblée am na ko? Xaajul. Bu fekkoon ne assemblée exercer woon na pleinement li nga xam te moo di ay droit, mais on aura ay pouvoir yoo xam te ne pouvoir yu indépendant la. Législatif bi day indépendant, exécutif bi indépendant, judiciaire bi indépendant. Mais lan lañ gisoon? Daanaka benn pouvoir boo xam te ne moom moo nekkoon l'exécutif, nekkoon ci kaw yeneen yépp, lu mu bëggoon moom mooy am, que ça soit ci législatif bi, que ça soit ci judiciaire bi. Malheureusement nag loolu taxul ñu naan ay pouvoir balaa caakay ñu seeyal yépp ci benn pouvoir bi. Bu fekkee ne yee bu ñu exister tamit duñu exercer normalement la nga xam te moo di seeni ay prérogatives, seeni ay droits, donc seen existence amul benn njëriñ. Bu ñu boo gisee ñu naan la nga xam te ne moo di l'indépendance ak li nga xam te ne moom moo di pouvoir bu si nekk mu mën a jël yoonu boppam, dafay fekk ne bu si nekk nga fees dell sa place.
Séparation des
Mais boo ko feesul dëgg-dëgg, séparation des pouvoirs mënul am. Donc ay sukkandiku ci ay crise imaginaire yoo xam te ne amul fenn, wax dëgg Yàlla gisuma fi tey dara loo xam te ne lu war a mën a nekk un motif valable pour ñu naan dañuy dissoudre l'Assemblée nationale.
Am na solo, Ahmed Ba. Gisoo leen loo xamante ne moo mën a nekk motif bu valable pour ñu mën a tas boobee Assemblée nationale, rawatina mu nekk Assemblée nationale boo xamante ne assemblée bu ndaw la, mais également ñu représenté fa li nga xamante ne moom moo di askan wi, war a caytu, càmbar, waaye tamit taxaw pour voter li nga xamante ne moom moo di proposition ak projet de loi ya fay nekk, te mu nekk loo xamante ne dafay tontu ci attente askan wi, waaye tamit mu ñeel soxlay askan wi képp. Abdou Mbow, Saa Wolof, kàddu yu mu yëkkateeti ba tey di sàkku ngir ñu mën a tas boobee Assemblée nationale, ani lu ko waral? Te taxawaay bi ñu gis ci Assemblée nationale bi ñu am actuellement wuute na ak yi nga xamante ni moo fi daan am, donte ni am na ci ñoo xamante ne ñoo ngi taxawoon ci li nga xamante ne moom moo di service seen peuple, liggéeyee seen askan.
Làmmiñam bu rëy wi de xawoon na koo xañ nekk député. Xam nga moom 17e position la nekk. Su Macky Sall démissionné wul woon ñëw. Maanaam làmmiñam wu rëy, lii opposition bi di dund yëpp, rawatina waa APR, moom moo leen ko teg. Ndax yaakaar naa bu dul woon ak kàddum tey demee ma du def motion de censure ba jàpp bés Jomaay daal di yokk. Xam nga comme daa gàtt, suñu yokkee affaire bi dootoo ko jot. Loolu la Jomaay def kii bi. Maanaam tey bu ko Jomaay bàyyi woon na mu mbir mi am tey, ñoom bu ñu bëggee àndandoo complot Jomaay, complot Sonko ko, ñoom ñëpp contre Sonko, ànd ak Jomaay, day yomb tey ci ñoom. Waaye xoolal làmmiñam wu rëy, rataxle yoroxlaan ni waalo ni laalo, ah mel ni làmmiñu bëy. Loolu moo tax mu xawoon na moom bañ a bokkaat demaat ci 15e législature bi. Su Macky Sall démissionné wul woon, mooy du yegg si ci moom. 17e la te 16 la ñu am. 16 député la ñu am. Amuñ lu mat groupe parlementaire ci koo xam ne amoon nga 83 députés plus 25, yaakaar naa 108 députés. De 108, 108, maanaam diggante nuñ koy waxeeti takku wallu, takku wallu, de 108 députés à 16 wala à 17. Bu la neexee nga boole ci jeeg jàmm ak njariñ, 17 plus 6 ñaata la?
23.
23. Bu la neexee nga ne de 108 députés à 23, ndax làmminu rëyu Abdou Mbow. Parce que Ousmane Sonko ci Facebook la toog daal di ne effectivement te mu wax dëgg, prérogative yi premier ministre yi àndoon ak moom indaale wuñ ko. Assemblée bu mel noonu du ma fa dem. Nga taxle ne yoroxlaan mel ni ku juddu weeru baraxlu, ah daal di ne daf ñoo yab nangam nangam te damay ñu def motion de censure et après nga censuré yow sa bopp. Xawoon ngaa bañ a ñëwaat. Abdou teyel rek day sóob nag nii nga koy gisee nii. Keroog dañu daje, man moom kilifa ñoo jiitle, man ak kilifa ak Serif Ousseynou Laye ñooy dugg daje ak Abdou. Mu nuyoog ñun ba pare naan seen waa ji ba mu fiy jógee kii laa koy woowee préfet. Ma ne ko amin. Mu ne ma looy wax amin? Ma ne ko déet, kon nangu nga ne waa ji mooy nekk président assemblée ci jour bi de, mooy jour vote bi. Abdou day sóob, lii dañ ko koo def loo muy taxaw di wax nii, parce que lii dalay wóor ne arrangé wul sax même Macky Sall. Gis nga kii nu mu tuddati, xam nga genre Abdou Mbow yi, maanaam dañu neex quoi. Maanaam da gis nga benn doyul waar samedi ba nga xamee ne xam nga Abdou war naa moytu waa Pastef.
Tam benn samedi mooy bi ñu nekkee ci marathon budgétaire bi, yaakaar naa am na benn samedi. Xam nga président assemblée booy siéger, faaw mu amaat ñaar ñu nekk, non, ñett ñu nekk ci salle bi. Ay ñaari vice président. Waaw, dafa war a amaat yeneen ñaari vice président yu nekkaat ci salle bi ak kiy siéger pour affaire bi dox. Léegi nag Abdou ñëw jour boobu, Oulimata Sidibé la yaakaar naa. Toogul woon fi mu daan toogee d'habitude. Moom ñoom fi ñuy toog fa la Oulimata Sidibé dem toog. Abdou Mbow ñëw ak li muy sew sew jukko. Rakk Diallo, xam mooy huitième vice présidente. Mu daal koy dey ndànk ne ko génnal. Rakk génn rek mu gaawantu. Affaire bi du jàll, monsieur le dangam dangam seen heure di commencé telli telli wax ba bu bëggee dee. Booba Roq Njaay moo doon siège yaakaar naa de. Mu ne ko Abdou tey ngaa tey. Fii am na ñaari vice président. Mu ne ko kan? Fekk booba Oulimata Sidibé la xaw ma Mbenn Fay. Kenn ki daa toogee woon ci ñoom, xam naa comme dafa gàtt.
Du neex a gis.
Déedéet, moom Abdou comme daa gàtt. Xam naa bi mu xoolee xool gisul rek mu yaakaar ne dal na ci. Keroog daa tux buy. Na moytu waa Pastef. Gars yi dañuy ñëw xaw laa may ay technique nii. Xaw laa bàyyi nii nga daal jël affaire bi. Gis nga waa Pastef bu ñu jàppee ne xamuñu loi wala xamuñu li leen indi fii. Ñi ngi ay ngelaju yoo xam ne keroog Abdou dafa leen bëggoon a toroxal far toroxal boppam. Na continuer rek. Moom bis bu ñu waxaatoon kii moom du demaat assemblée moom. Bis bu ñu tëggaatoon mbir mi, mais na fexe rek. Xam nga li ma doon wax sànq ci Cheikh Bara Dolly. Maa ngi ko dégg fan yi muy toog di wax ak di yàq Ousmane Sonko lu nekk. Gis nga nit boo amul jom joo xam ne moom la ki ngay waxal am, da ngay am problème. Cheikh Bara Dolly PDS la, nit ñëpp xam ko, moo jiite woon maanaam liste départementale PDS bi ñuy ñëw 2017. PDS amoon 5 députés. Waaye bi ñëwee 2022 xam nga lu mu def? Xool na boppam parce que élection locale yi moo jiitu législative yi. Maanaam 21 000 voix la PDS amoon ci élection locale yi. Yewwi am 29 000 voix. APR amoon 40 000 voix yu teg. Léegi Cheikh xam na ne su demee liste départementale comme li Abdou di li may wax ci Abdou ci Thiès du gagné. Mu daal ne léegi moom dañ ko dugal ci liste nationale bi. Gars yi d'accord, mu jël fa 13e position. Léegi Cheikh ñu jékki-jékki booba coalition bi maanaam Boubacar Camara ak Abdoulaye Niane ñoo waxtaan. Xam nga Abdoulaye Niane moo doon xare mook Sonko promotionnaire lañ. Ñoo bokkandoo benn kii buñ kii ENA, moom moo nekkoon sax directeur campagne Sonko. Moom mu toog moo Boubacar Camara ñoo wax fex seene boole ñaari kii. Loolu tax ñu doon wax plan Déthié Fall. Mais en vérité plan Boubacar Camara ak Abdoulaye Niane far ñaari coalition yi wàllu Yewwi ànd. Bi wàllu Yewwi ànd, xam nga sëñ Cheikh Abdou Bara Dolly mas na fee joteeg waa PUR yi. Bon, après waa PUR yi biñ demee ba élection yi ñuy tànn, ñoom ñu ne bu ci duggee buñ ko investir ñoom duñ bokk. Ah, ñu bàyyi ko. Léegi nag far Touba ñaari kii yi coalition yi def intercoalition. Léegi Touba léegi ñu jël Cheikh Abdou Bara Dolly def ko tête de liste. Léegi moom la mu bañoon xam ne bu ñu demee PDS, maanaam bu PDS bero 21 000 voix la amoon, xam nga kon du gagné département bi, doo gagné.
Effectivement.
Te raw gàddu la ak yooyu. Léegi nag ñaari coalition yi daal di bokk, moom mu daal di jógee fa mu jógee daal di newaat fi ñu ko def 13e nañ ko fa jëlee ñëw def ko léegi mu jiitee liste bi. Sonko ne leen du ci daal. Ne leen du ci dal. Xam nga ñoom dañoo bàyyi woon fu ñu dem rek dañuy bàyyi PDS mu kii, même waa PDS ya fa nekk sax, parce que dañu ne comme doo as gor, comme dañoo waxoon mu daal ñuy xeeb jàpp ne duñ gañe. Ba mu daal di dem ne ci national bi lay dem, wax na ne ci national bi lay dem. Léegi ñaari coalition yi booloo nañ, moom na toog fa mu toogoon, na ku ne toog fa nga toogoon rek ba sapeur ñëw. Ah, léegi rakk ji moom muy Cheikh Abdou Bara Dolly ñëw jiite liste Yewwi, nekk tête de liste. Ñu teg ca Fatima Mbodj, tegaat ci kan Cheikh Thioro Mbacke, tegaat ci Soxna Astu Mbacke, tegaat ci Abdou Mbacke Ndaw. Ñoom ñu gañe mu waye di. Léegi 13e kii ba mu nekkoon geddoon na affaire jotu faa yegg. 11e la affaire, maanaam fi ñu tegoon waa PDS yi fa la ñem.
Moo tax li may waxaat Abdou Mbow ne ko na moytu bukki bi màttoon Seex Baara, Seex Mbàkke Baara Dolli màtt ko, na yem làmmiñam yi dana ko sànk de.
D'accord, mi ngi noonu, jaajëfal nañ la bu baax a baax Saa Wolof. Mouhamed, dañuy bàyyi rek nga daal di dikk rek ci wàllu match bi, ndax Sénégal mi ngi war a dajeek Norvège niki.